Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay bu wér. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaar leen ci àjjana fi daw si. Ñi feebar tëdd si hôpital si kër, yàlla na suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féetee ginnaaw, yàlla na suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara dàq ko. Ñaan tey ñëw Kër Massar seeti fi xale champion daanaan ñi ci ëpp nag ci lutte simple lañ ko xamee, waaye fan yi mi ngi wane boppam ci lutte avec frappe. Mu jëm combat le 6, tey ñëw seet si ko. Dafa am ñaari tour nag, loolay problème bi nag. Poutine la wala Khalil Jordan?
Waaye bu ci ñëw rek baax na. Idi, ñu ngi lay nuyu, di nuyu site bi yëpp, di nuyu ki nga àndal, di nuyu monde entier, di nuyu Sénégal, di nuyu fii ñu fekk nii muy Kër Massar. Waaw, di nuyu waa Kër Massar bu baax, di leen sant, di leen safoo, di leen ndamoo. Waaw, di ñaanal réew mi yëpp jàmm. Tabaski bi ñu jublu nii, yàlla na ci Yàlla def jàmm. Borom kër bu ci toogee njàqare, yàlla na la Yàlla bett ak xewal boo foogewul. Waaw, Yàlla bu benn borom kër sëngeem, ku nekk yàlla nga am loo yóbbu ci sa njaboot. Waaw, Yàlla yor jaam yëpp. Dëkk bi metti na, dëgër na, mais Yàlla suñ borom daal liñ naan gémmiñ gu mu xar def ci dara. Waaw, borom kër yi nag, képp ku ci toogee njàqare ba fii ñu toll nii, yàlla na la Yàlla bett ak xéewal boo foogul, ndax mbiru Yàlla la moom, noonu la demee. Waaw, di ci ñaanal képp ku tabaski mosoon fekk ci kaw suuf te nekkatoo fi, yàlla na doon sa ngëneel, mu doon sa noppalu. Waaw, ñun ñu fi fekkoon fekkewaat ko, Yàlla bu mu doon suñ mujjanteelu tabaski. Waaw, di jaale ñi fi jóge ñëpp, di ñaanal ñi ci kaso yi, Yàlla fa teggi nattu bi, oyofal dossier yi ba ñu dellusiwaat suñu biir. Ñi tëdd feebar, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu jóg ak jàmm ak salaam. Waaw, di jaale suñu benn frère bu décédé barki démb Ñoojoor, Abdourahmane. Waaw, muy décès bu métti, bu bette. Waaw, koo xam ne annoncé woon na concert am lendemain tabaski, ñu xëy barki démb rek yeewoo naqar googu. Di ko jaale la population de Niodior ñoom ñëpp, di ko jaale ñi ci sës yaayoo ak famille bi yëpp, ñoom Père Lamine ak Lala. Waaw, suñu yumpaañ yeeg suñu yaayee fa nekk yëpp, ñu ngi leen di masaw sëram bi jaara. Waaw, muy lu metti. Waaw, di ko jaale jeunesse su Niodior bi yëpp. Waaw, mais jeunesse su Île du Saloum yi, ñun tam démb am nañ décès Dionewar. Waaw, Oumy, waaw, suñu benn sama doomu nijaay la sax, waaw, Oumy Ndour, ñu gën koo xam ci Oumy Sonko, ñu ngi koy ñaanal. Waaw, tabaski bii ko fi fekkul ni yàlla na ko gënal tabaski yi ko fi fekk yëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Dionewar. Simna o fogole sereer, simna Dionewar fop andun ne xirena ka xatuna Niodior bo Fayako, mais simna den, simna Dionewar fane rimema yaroot ma makit maxa jangit maxa njom daqoot kam nuun rek doxna nuun i xooyes o ɓiy nuun, o ndoxoor nuun, o ndaan nuun jeg combat le 6 juin a felanga Roog inchallah. I njule'anga bo pare, i ngeɗa teen nuun fop manu o kiin a fodna rek, a ref o Dionewar bisof a ref cooɗaxong o ten, doxnaxong o ten, xooyaxong ten o gar dam. Waaw, te ref maɗof, xooya teen a nduna le fop, xooya teen a Niodior. I a Niodior maxey gidma den a paax, gidma Falia, gidma Siwo, gidma Moundé, gidma Thialane, Ɓasar, Ɓasul, a nduna le a Njindayem, o Maya Fambine Felir fop daal manu andu bo ma anduna dayna ɓetente ñoom ɓaato fane fop, maxey gidma den, xooya den man no sereer a refna rek. Simna we na diaspora fane a paax, Dionewar we ndefna diaspora fane fop, maxey simna den, maxey ga'a ne den ndamta njomes depuis no saaxu maalo bo naak bo arène, mos ɓay den mose mbad teen. A ɓaato xooya den rek diaspora fane i de ngara ndam combat fane. Combat tabaski ref mete toloorna a jeema ɗom trop trop trop. A ticket ake ke meen boy ke mbuga ndet stade, a bus ake boy ke mbuga ngar Dionewar a ngariid a mbudiid combat fane. I ɓaato ngooya nuun rek man nu o Dionewar a refna diaspora fane, France, Espagne, Belgique, Suisse bo Canada, Amérique, man nu o kiin a refna rek in way ngooyang andangam maɗof a ref o gar sik to dam Roog soom a tax inchallahu
rabbi. Monsieur le maire fe a nanga ndamta nuun nu njeganga combat?
Waaw, monsieur le maire en plus maxey xooyan teen, Lassana Sarr, monsieur le maire de la commune de Dionewar, ɓeernan no ɓay o siidandoorum Alfousseni. Waaw, monsieur le maire, njaf leke koy i mbuga o ɓayof a rok teen a paax, yaam combat fane meke te toloorna moom a doya waar trop no saax in, a ɗoma ɗom, événement fodirtu saate fane fiik lool. I mbug daal ino i mbuge xaalis fana retna poche in. I nu o kiin a waaga sigid teen, fat ta ref a ticket o jikana in o bloc wala o pacana in a bus ndangaan na Djifir wena njotiid ka Dionewar fo a Niodior a yoon fi Juwala we fop. A bus daal i mbugu aller retour wala a ticket nu ka i njegna teen i njang. Xooya teen a Fapa Seny Diène, directeur général ONAS, faap in a ref, tokoor in a ref, i a ref o Dionewar, in way ngooyan no combat fane Te gara dam teen nu ka te waana ɓek teen o ɓayum, te ɓek teen o ɓayum to Roog a tax i, parce que i mbaage ngaƴ weke i njena ngooyta xaya tafil bala i ndeta tafil, i ngooyta xay na weke sesna took in a ref o oy in de ngara ndam teen yaam den a ref i. I njegangee meen koy i mberka ndet ndaa ke i sañƴanga i njeg meen. In way ngooya teen manu autorité Dionewar a refna, autorité a Ndun a refna, bonne volonté a Ndun a refna, manu o kiin a waana ref i.
Oxu refna kam foof le.
Nu genna a Ndun fa xa geneerna a Ndun to a waro dam teen sax a loogale o seereer daal manu te a yoqoota in way ngooyang teen, te ref Sénégal, te ref diaspora, o ref autorité, o ref citoyen lambda, o ref bonne volonté bo dam teen. I ngeefe teen 2000 francs, 1000 francs, i ngeefe teen dara waaw, parce que i njom ne a ɗoma ɗom quoi. I mete jopirna taxu xane o nanga foda me foda o jegiro daaw la gartoona stade, mais o damidanga teen na 2000 francs o kiin xey meke bo ret stade jegee paas, o ticket of ten na ɓiskan stade i. Kaaga daal i ɓaato ngooya teen fop quoi.
Kaaga waagee ñak, waaye nak Poutine am nga client boo du yàkkale de ay Ndaal mi nga am.
Waaw Idy, lamb moom ñu ngi koy bëgg a miin waaw, ndax yaakaar naa Combat yi ma bëre yëpp tey mu dee la waaw, mosuma jël benn adversaire ñu ne Poutine a ko mën, munoo koo daan ngay dégg xeex bi day songeek day lépp, mais fa muy mujjee rek yal na Yàlla jaar ak ñun fa mu doon jaar ak ñun.
nga daan miin ak bii bokkut. Waaye Poutine, Ndaal da nga kaa jooyloo burki Dembo Ndiaye ndax da nga faa dugg am noo fa def. Tey nga duggaat fa.
Waaw, mais sport la rek. Làmb.
Waa jàmm gën la tamit.
Non, sama digganteeg waa jàmm gën dara nekku ci. Sama digganteeg waa Tali Maam Jaara dara nekku ci, sama digganteeg waa Fass Mbao dara nekku ci. Parce que buñ seetloo ñun fi ñu dëkk muy Dionewar, booy seet fi waa Dionewar yi gën a bëri fii ci Dakar, jàmm gën la. Kon foofu jàmm laa fa am, mais nag làmb sport la.
Waaw, leen jàmm ndax yaa ngi leen di daan di këpp seen i reer nga ne seq nga ñun jàmm daa ma nekk.
Jàmm lañ sekk. Làmb sport la. Sport bi mu doon nag mooy fépp fu adversaire nekk ma war a bëreeg yow, promoteur yi dox ko ak foo mënti doon, bu doon amee sa buntu kër dinaa ñëw, dinaa la fekk si, dinaa def li ma war a def, Yàlla may ma ci ndam mañ jógaat ñibbi.
Waaye ndax xam nga Ndaal mi nga am, Ndaal?
Xamante làmb rek comme moom ni ma xamee.
Xam nga luy Ndaal?
Ma ne xam bi ma ko xam mooy xam bi ma xam moom.
Turam bi moo raar, Ndaal, Ndaal.
Ah, Poutine foo ko gis?
Poutine am na bu nekk Russie wala Amérique, am na bu nekk Yëmbal, waaye Ndaal.
Poutine bu baax bi rek a fi nekk waaw, mais nag sport la daal en tout cas.
Dañuy fekkante ci benn live, ma ne ko ndax am nga combat, mu ne sequt ak yow jàppante duma ba nga tëdd la seq ak yow.
Loolu la wax.
Ah, live la wax.
Ñu ngi tey le 26, le 6 kay xanaa 10 jours a ci des. Waaw, incha Allah loolu moom day des ci moom, des ci promoteur beeg arbitre yi. Bu leen neexee ñu jàpp première mi-temps boo xam ne amul jàppante, ñu dóorante.
Non, Poutine français nga nag doo xeex. Yow français nga doo xeex.
Edi, le 6 yàggatul. Man moom waxam ji moo bëri rek, mais su ma ko bàyyee muy dóor 10 coups yoo xam ne baareewu ma garde bokku ci, dama koy bàyyi ba mu dóor 10 coups te fu ma ko dóor benn làmb ji jeex.
Xale xanaa Poutine, xanaa yow rakk Doudou Sané.
Xaw ma ndax rakku Doudou Sané la ak magam laa de mais.
Doudou wax loolu de, loolu moom Doudou koy wax.
Mooy boo demee yow interview nga ma sama combat bi passé, demal seetaan li ma ca waxoon. Mooy ku may bëreel ngay sama morom fii ci làmb ji, barki alxuraan am naa fitu jox la sama kanam nga ciy dóor. Man sama làmb day jeex sama konne di dóor sama bopp. Waaw, parce que ñun buñ duggee ci géew gi fii di arrière, buñ ñibbee xanaa dañ ñoo war a rey, parce que dafa am foo xam ne boo fa xasee defee sa enfance, lépp luy tiit ci yow dafay war a jóge. Te ñun bu lépp weesoo, ñun ci île yi lañ dëkk, ñun Dionewar lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ màggee, lépp lu góor di fooyee fooyee nañ ko. Yaakaar naa nag ku doon xeex ci mbedd bi, di xeex ci mbedd bi, xeexu gratuite boo xam ne wala xeexu mbooloo ak lu mu mënti doon boo xam ne amul dara, fu lu waay jot mën na la koo dóor, fu waay féetee mën na laa toolee ginnaaw dóor la. Boo ñëwee ba ci arène bi nag ñu ne la lii da ngeen di bëre 5 minutes, bërewaat 5 minutes, bërewaat 3 minutes, ne la amul dóoru loos, amul bettaate, arbitre bi ngay xool te da ngay xeex ki ngay xeex. Booy xeex ci mbedd bi doo ko gis sax ni day jékki-jékki dóor la. Kii nag arbitre bi mooy siffler, ngay xool ki ngay bëreel di ko xool, buy waaj a dóor, bu yëkkatee loxoom nga xam ne mu ngi dóor. Ñu ne la amul fii ak fee ak fële, dóor yi dañ ko réglementé. Boo ñëwee ba foofu di ragal, après yow ñi nga defandoo sa enfance sax, waaw, après dinañ ne nu mu demee. Waaw, làmb nag man newuma làmb ji du ma ci daanoog dama ciy daan, loolu Yàllaa ko yor, mais du ma mës a jóge fi may jóge nii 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 takk ñi nekk sama ginnaaw, nekk sama ginnaaw, ma dem làmb jay wane fa yaafus.
Waaye c'est que li problème bi mooy da ngaa génn jàmm gën dugaat jàmm gën.
Waaw, mooy loolu rek. Comme xam nga ñun moom suñu combat daanaka yow xam nga mbër yi nekk ci lutte simple bi seen combat ni mu jafee. Yaakaar naa maa ngi mujjee bëree après Magal le 17 août. Diggante le 17 août ak léegi am naa trois combats yu avorté yoo xam ne da ngay dem ba mu sës mu mujjee yàqu ndax problème adversaire. Moom nag nee na problème boobu la am moom tamit kay. Kon loolu wokkatu bu dajee gëstu la.
Waaw, yaakaar
Ndax Poutine pare na pour samp jaaga am Jóob indi Njaay diggante mag Ndal bu arbitre ci loxoom? Loolu laa la laaj.
Man li ma yaakaar mooy tey amateur yi, journée beeg, maanaam promotion làmb ji bu jàllee normal, sama combat ak moom, ci li ma jàpp ni muy waxee, bu dee noonu la ñëwee, sama combat ak moom mooy dàq ci saison bi. Wallahi lazim.
Ndax du arrière.
Waaw, kon loolu kay jeex na. Man booy attaqué dañuy daje, boo taxawee damay ñëw.
Jàmm gën la dëkk, du arrière.
Man loolu kay maa la ko wax, ma ne làmb ji ku ma fiy mënti bëreel, bu dee da ngay attaqué, maag yow dañuy daje, bu dee da ngaa taxaw, man damay ñëw. Loolu.
Su ma déggee sa wax, fu mu nekk.
Ma fekk ko fa. Bu ko neexee bu taxawee muñ na ñëw rek taxaw, te buy attaqué maag moom dañuy daje. Loolu na ko teel a calculer. Waaw, te la siis yàggatul, mais daanaka daal xëy na comme du face à face, yenn yi du ci mën a am. Waaw, mais loolu yëpp du problème. Bu nekkoon face à face sax lay dàq. Xëy na promoteur bi tam ñu ngi koy comprendre, événement bi, làmb ji dajee weekend bi, tabaski bi, xëy na moo xaw a tënk programme am. Waaw, mais bu ñu sañoon tam loolu lay doon, comme da koy dérouler comme programme ñëpp. Waaw, mais liñ naan ku amul ndey nàmp maam. Waaw, comme noonu la mujjee demee, dañ koy comprendre daal. Di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam, Yàlla defal ko réussite moom. Waaw, ndax képp koy liggéeyal rek yéene ko jàmm. Niñ bëggee di daan di avancer, ñoom tamit noonu lañ bëggee ñoom tam seen journée di réussir ba ñu dem, waaw, ci kaw a kaw. Di nuyu nag sama promoteur bi, Amadia. Waaw, Amadia dama koy nuyu. Amadia moom, waaw, am moom fu mu am dina dem bay woote international. Man dama gëm loolu parce que dafa bëgg làmb, da koy da maanaam da ci da cee da cee da cee da cee da cee tarbiyu. Man loolu laa gis ci moom, te képp ku muy àndal, wax dëgg Yàlla da lay jëriñ. Waaw, man li may wax rek, man làmb su ma xëyoon di ci njëkk cee fayeeku milliard sax, mënumaa jaay Amadia neex, ndax ba muy metti moom la woon, moo ma ci génnee. Waaw, su ma bëree ba ñetti nit xam ma, moom moo tax. Kon tey jii loolu nag nekkul ne keneen ku ma tëggal rek après am day nekk si ginnaaw. Suba suba bu bëggee sama combat, bu ko tëggee dama koy bëreel. Waaw, mais.
Li nga wax ni góor dëgg ko xam.
Waaw, kóllëre ginnaaw lay féete, parce que xam nga rek, premier combat ki la ko tëggal, kooku wàccoon na ak yow ci àddina, mu ngi mel ni ku la tuddee doom. Parce que képp ku la tëggalaat ci diggante bi, gis na mbooloo bi ngay andi, gis na billet yi ngay jënd. Mais premier combat, képp ku la koy tëggal daa risqué, xamagul dara loo mën, xamagul ndax mën ngaa jaay ñaari bii, xamu ko, dalaa tëggal te Yàlla tax.
Mbërëm mbapat boo xam ne si àll bi lañ la xamee rek mu dekk la.
Mu bëre loola Dakar, bërewaat loola ci benn saison. Waaw, wax dëgg Yàlla, premier combat bi mu bëre, huitième combat laa bëre, lu jafe. Defuma premier combat, defuma deuxième combat. Sama premier combat maa ngi bëre huitième position, deuxième combat mu andil ma spécial. Kon waaw, Yàlla laa koy bàyyee daal, di ko ñaanal tamit moom mu dem bay jëlee ay mbër fii di leen yóbbu France ak Belgique ak fu nekk di leen tëggal. Waaw, di journée bi ñu koy bàyyi xel. Waaw, Fuuta tamit ñu ngi koy nuyu, parce que entrée en matière la rek. Waaw, ñu njort bu rafet lañ ci am. Yàlla buñ toogaat tam ba di ko sante nii ñuy sante am, te yaakaar naa déception boobu du ci am, ndax gis nañ loolu ci moom. Yaakaar bi mu am ci ñun, ñun ñu am ko ci moom, Yàlla na ko Yàlla yéggale, mottali ko ak jàmm ak salaam.
Mais Poutine, fan yii coow bari na de, Ordi ak Vieux Dacia.
Waaw, man moom xam nga làmb moom daanaka non, Modou moom daanaka waaw, ñëpp xam nañ, maanaam c'est-à-dire képp koo xam ne ñëpp nee nañ discipline moo nekk ci yow, discipline moo nekk ci yow. Te man damay ànd ak moom di dem entraînement. Waaw, mu nekk suñu benn grand boo xam ne xëy na booy ànd ak moom, même bu waxul sax dina am lu mu lay jàngalaale ci comportement am ak lépp. Waaw, yaakaar naa longévité bi mu def sax ci sport lutte simple dafa jafe. Boo seetloo Ordi, lu ëpp 10 ans ngi nii poids lourd fixe la, te saa yu ñëwee bu bëree lu bëri day bokk ci meilleurs lutteurs yi, bu bëreewul lu bëri galaa yu mag yi da ciy jël deux à trois làmb. Kon maanaam c'est-à-dire nag bu dee Vieux Dacia côté boobu moom moo ko war a moytu, ndax barki démb ñëw na ci 20 millions yi, ngañ seen ak Paul di tëkkonte, muy joteeg Paul te ngañ rek la andi, ñëwaat fii andi Reug Reug ci face à face di wax ak Ordi. Waaw, te moom yaakaar naa yeggagul foofu quoi, du ancien gloire, du dara, jeune la, dara dalu ko, lagul fatul, dara jotu ko. Dama jàpp ne bu ko tollee noonu dafa war di simeeku di compétir comme gars yi. Mais man loolu man boog sama jom mayu ma ko quoi. Ku nekk nag ak, mais ñun loolu nekkul ci ñun. Ñun séeréeru ñoomin ko yeeg ñëpp, séeréer sax d'habitude, maanaam li ma war a xeex sama ngóora du ma ko wane ci jëfu Idi, du ma ko def. Waaw, man daf may jaral ma dem teg bakkan bi pour man quoi. Loolu après day safe, mais bu fekkee yow doo xam noo koy tuddee daal. Mais en tout cas daal Ordi Xëy na dafa am maîtrise sax moo tax mu demee noonu, mais amoon na ku muy doon.
Wax kaddu yoo xam ne xamee wuñ ko si moom.
Waaw, xamuñ ko ci mu, mais nag mer noonu mborom la. Waaw, ordi moom képp ku ko xam, heureusement ba nit ñi xam nañ ko. Waaw, te yaakaar naa kàddu yooyu nag, man li ma jàpp sax xëy na moo gënoon, moom la Yàlla def muy ndox mu sedd mi ci affaire bi, ndax bu toppoon xolam mënoon na dóor vieux ay plainte ak lépp dugg ci, parce que dina ko gaañ. Loolu la quoi, waaw.
Waaye fi mu toll nii nag, Doudou moom nag, Doudou nag, gars yi du ñu wax si moom tamit.
Doudou, waaw, ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal de, ñu ngi koy ñaanal. Mais Doudou nag moom, Doudou Sané moom, képp kuy nitam di mbokkam, xam nga ne làmbam mën avance am du yomb. Boo seetloo combat mi, yow ñun ñii nga xam ne demaguñu fenn, tojoguñu fenn, ñooy am problème mu bëre. Wax duma la nag Doudou bi nga xam ne mu ngi 11 combat xaw ma 11 victoire. Waaw, te lépp li ñuy wut ci mbër yëpp mu ngi ci moom. Waaw, mais nag.
Am na ñu fi nekk ñoo xam ne amuñu combat.
Amuñu combat, bëri nañ, mais nag làmb ji loolu moo fi nekk, dañuy teggi, dañuy mbër yi léegi programme la, dañ lay wutal yoon boo xam ne waaw fépp fuñ gis ne, mais loolu yëpp ci séeréer yi la des rek. Waaw, Doudou Sané tey jii séeréer yi ñoo ko war a def benn drapeau, def ko porteur d'espoir boo xam ne kii maanaam lii lañ bëgg ci moom. Parce que làmb bi comme léegi ñëpp dañuy jàppalante, ñoom buñ jàppalante suñu mbër yi, muy ñun ñii di soog a door, muy ñoom Doudou yi nga xam ne daanaka ñu ngi ca cat ba puus tuuti rek ñu yegg. Su boobaa ñoom bu ñu leen di jëndal ay bolok, di def mobilisation bi war ci ñoom, wallaahi léegi léegi affaire yi dellu fa mu nekkoon. Mais boo seetloo ay Ibou Ndiaye, ay Grand Mbagnick, léegi ni ñu soofantalee seen làmb, yow ci koo xam ne maanaam bu dee mbëru feneen bu daanoo trois défaites, waa koñam dañu koy andiwaat. Mais ñun séeréer booy daan di daan faxasalu benn yoon pare nga ci, da ngay dem. Waaw, Cheikh Tidiane ñu ngi koy masaw, di ko encourager, di ko wax ne làmb noonu la. Waaw, ñaanaluñ ko ko, mais moom bu xëyoon di daanu di daanu sax mënatul effacer li mu def ci làmb. Waaw, parce que ñi xam-xam nañu quoi, làmb ak gàllankoor nag mooy ànd. Waaw, mais xëy na des fois tamit ñun ni ñuy yéexee dugg ci lutte avec frappe bi da ciy jouer. Waaw, mais xam nga ne ay Alpha 2014 ba 2017 ba 2020, combat am yooyu bu fekkoon arène la koy def, fi mu toll nii fi ñoom Franc toll fa lay toll. Waaw, mais ñun nag li ci ëpp balaa ñoo gëstu arène bi rek day fekk nga xas dem ba të. Waaw, parce que ñun bëri nañ ay champion xam ne war nañoo mën a porter drapeau bi. Ay ngañ seen yi chaque at plus de 20 final, deux combats rek la am ci arène bi, day toog trois saisons du bëre. Xoolal xoolal Ibou Ndiaye, ay combat yu soof lañ koy jox, combat 2 ans, maanaam da ngay daan làmb ji yëpp doo dem fenn. Waaw, ñooñu benn défaite rek la El Hadj Ndiaye am, six victoire ak ñi mu daan yëpp nga xool. Waaw, Papa Ngane man benn yoon sax laa seetaan combat am. Waaw, idi daal làmb ji gaayen làmb tabaski la, ñu ngi ñaan waaw ñu dem ceeg jàmm, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy ci kaw Moussa Ndao.
Maa woote lañ toll.
Waaw, maa woote nag lañ toll, dañoo war a woote de, gars yi dañ see war a jàpp. Téléphone laa yor, téléphone laa yor daal ma waaw. Déedéet, déedéet, téléphone WhatsApp rek laa yor. Waaw, di ci woo ñi ñu ci doon kii sànq rek, xam naa moom mënuñoo jàpp ñëpp, mais ñu ngi ci woo monsieur le maire Lassana Sarr, maire de la commune de Dionewar, ñu ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw jàpp ci làmb ji. Di woo Adama Sarr, maire de la commune de Kër Massar Nord fii ñu nekk nii. Waaw, monsieur le maire di la wax ne waaw xale yëpp seen teg nañ seen yaakaar ci yow. Billet yi loo ci jàpp doyul, kaar yi loo ci jàpp doyul, làmb ji sa làmb la. Waaw, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax mu ñëw jàpp ci. Waaw, di ci woo gars yi bu baax a baax, di woo Bilal Kër Massar Sud, ñu ngi ko ciy woo, di woo diaspora Dionewar yëpp. Waaw, Bilal Diatta ñu ngi ko ciy woo. Waaw, ci combat bi na ci ñëw jàpp, mooy maire Kër Massar Sud. Di ci woo diaspora Dionewar bi yëpp nag, sama mag yeeg sama morom yeeg gars yi nekk ci Espagne bi yëpp. Waaw, surtout Espagne, diaspora bi nag entier la, mais waa Espagne dañoo am fu ñu taxawee ci sama carrière, wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que des fois nga gis nit balaa muy teg loxo mbër mu dem ba mbër mi am tur wala mu yegg fenn fi. Waaw, mais man moom sama waa gars yi nekk Espagne nii, waa Dionewar yi nekk Espagne, sama làmb ci saaku ceeb boobu sax mënaguma assuré saaku ceeb lañ commencé di def ci man ba fii ma toll. Waaw, mosuñoo des sama ginnaaw, mosuñoo des ginnaaw ci sama làmb. Waaw, sama mag yi fa nekk yëpp maa ngi leen di woo ak sama nijaay yi. Waaw, sama mag yi ñoom Thiaré Mbay, Pias, Iliman Xadama, Ñoojoor, gars yi fa nekk ci diaspora bi. Waaw, ñoom Thiaré Sarr, Kabou Sarr, waa Dionewar yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci diaspora bi, mbii jas. Waaw, kooku tam sama jantal grand la, lu mu gis Espagne rek jëndal ma ko mu ñëw. Waaw, maa ngi koy mu ngi ñëw na tabaski, maa ngi koy woowaat ci combat bi bu baax a baax. Gant bu ma takk wala paaw bu ma yor rek ci moom la jógee, moo ma ko yónnee mu ñëw.
Waaw, Mbi Jas maa ngi koy woo ci làmb ji. Waaw, di woo gaa yëpp ñu nekk ci diaspora bi daal, bàyyiwuma kenn. Waa Portugal yi, ñoom Moussa Wan Boy, waaw, ñoom yu sama boy bi Eden nekk Espagne. Maa ngi ñuy nuyu waa Dionewar yi nekk Almeria yëpp, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñi nekk Bilbao, Tenerife, Santander. Waaw, fi gaa fépp waa Dionewar nekk rek, nekk ci Espagne bi, maa ngi lay woo, Belgique, France. Waa di woo sama famille bi nekk bu Bordeaux, muy Namodi ak njabootam, ñoom Ma Ansoog, ñoom Kadi, ñoom Majuma, ñoom Abdou bu ndaw, Abdou bu mag, Mam Matar, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci làmb ji. Di woo suñu benn bonne volonté, Assane Diouf, suñu benn grand la bu nekk France, nekk waa Dionewar, di jàpp ci social bu baax a baax. Ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp ci. Di woo waa Goudiry nag, waa Goudiry yi maa ngi leen di woo, waa pël yi, li ma leen di wax rek ak tukulóor yi, maay seen mbër. Waaw, Goudiry bi yëpp entier, département bi. Waaw, maa ngi leen di woo, di ci jiital sama nijaay ba fa nekk di liggéey poste 2006 ba léegi. Waaw, muy koo xam ne maanaam lu waay jàpp-jàpp sama affaire rek, moom ngay dimbali. Waaw, moom ci sama àddina la jàpp, du sama làmb. Waaw, koo xam ne Idi ba nga xàmmee ba tey loxoom jógul ci yow, mu ngi lay foo maanaam lépp fépp fu ñu toog rek di wax ba nit ñi di apprécier, 90% wala 80% yi moom la. Waaw, parce que da ngay ànd ak moom ci lu bari, muy koo xam ne boo ñu fekkee doo xam ne sama nijaay la, ndax dafa maa ñemeloo boppam. Li ma mën a waxtaan ak yow yëpp, mën naa koo waxtaan ak moom, te sama nijaay la. Waaw, mu may jàngal lu bari loo xam ne ci làmmiñam la wala ak lu mu waxul sax, parce que nit ki boo àndeek moom di xool, di ngay gis ay jëfam ak ay comportement am. Muy Seeku Njaay, sama nijaay. Waaw, di nuyu famille yëpp, di nuyu ñi nekk Goudiry, docteur Faye, di nuyu ña fa nekk ñëpp, ñoom Moussa Keita ak gaa yi nekk Goudiry, ñoom sëñ Bas. Waaw, di nuyu famille bi ñaakurab fii, sama yumpaañ. Waaw, moom bàyyi ma ne noonu rek romb ak gaa yi yëpp, waa ñaakurab yi, ñoom Bis, ñoom Ansu, gaa yi nga xam ne yàgg nañoo jàpp ci sama combat ak lépp, ñoom Zak, sama nag yi may gagné ci làmb yëpp, moom moo koy yor na ñaakurab. Pour wax la rek sama nijaay boobu fi mu toll ci man, koo xam ne loo école mu fay lépp, loxoom a ngi ci. Booy dem bëre ji, mu jox la oto. Yow gis nga ma ba nga may tàmbalee gis boobu poussière laay def di seetaani ji oto. Waaw, jënd oto jox la ko, di la defal essence, nga dem seetaani, dem gañe ji nag, mu yor ko. Xamoo lu nag di dundee, te heure jaay bu jotee nga yëkkati nag bi jaay ko, jëriñoo ko. Kooku wàccoo na ak yow ci àddina. Man maa ko desal, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam. Waaw, di ko wax ne ku ñu bàyyee xel la. Waaw, di nuyu daal Dionewar tout entier. Waaw, Idi simna caate ke fop andun xirana fop manu Niodior a refna rek, simna xoma Dionewar bo anduna la xet. Waaw, di nuyu séeréer yi, di leen sant bu baax a baax, ndax làmb ji ñu nekk nii arène di ci jéem, ñoom teel nañoo reconnaître. Waa Niodior yi ñoom xam nañ ne lii du affaire de dëkk, moo tax bàyyiwuñ ko waa Dionewar yi ñu ñëw jàpp. Comprendre nga, li des ci île bi xam nañ ne lii du affaire de Hirana, ñu ñëw jàpp ci, muy île yëpp. Boo yegsee ci Palmarin yi, xam nañ ne lii du affaire de ndun, affaire de séeréer la, ñu jàpp ci. Waaw, Palmarin Jaxanoor presque sama dëkk la, comme ni Dionewar nekkee sama dëkk rek. Waaw, di leen woowaat ci làmb ji yëpp, ñoom dañuy jàpp sama combat, surtout maire yi. Waaw, yaay maak ke Juwala fop maxey gidma den, na yaay maak ke Jaxanoor maxey gidma den a paax a paax. Waaw, ka xatuna cuwala ke fop, Djifir, Jaxanoor, Ngunumaan, Ngeec bo Ngalu, wa Samba Dia, Fimela, a Yayem, Djilor, Ndangaan, mar ke fop, Fafako, mar village, mar Sulu, mar Lodj, mar Wandié. Waaw, simin meen fop daal, Ndangaan, i simal Diofior, surtout waa Diofior itam fa may dal Sicap, ñoom Alaaji Miñaan, ñu ngi koy ñaanal, mu ngi takk jabar jeudi bi passé, yal na nekk ménage bu productif. Waaw, ñu jigante. Waaw, ñu ngi ko ciy ñaanal bu baax a baax, njaboot gu barkeel. Di nuyu mère ba Yaawo, di nuyu Alou ba France ak waa Sicap yëpp ñi ciy jàpp sama combat. Ñoom Mam Sali Garidi TV, ñoom waa këram dañuy jàpp sama làmb. Ñoom waa Mam Sali, waa këram ay nit ñu baax, maa ngi leen di nuyu bu baax. Ñoom Arfang, ñoom Abbas, gars yi dañuy jàpp sama làmb, di ci sonn, di ci woo Bure ak sama waa ji Ismaïla doom yaay. Waaw, Ismaïla Maron moom sama làmb tam poussière ba léegi, wallaahi lazim day jàpp sama làmb bu baax a baax. Man boo gisee ma ëpp li may bëre ci arrondissement bi, dafa am nuñ ma fa jàppee moo tax. Waaw, mais en tout cas daal maa ngi woo Diofior yëpp, di ci woo Alaaji Ndour mu ñëw jàpp ci. Waaw, dox wax ak gaay yëpp ñu ñëw jàpp ci, xam ne làmb ji daal làmb déclenchement la, ñu am ci yaakaar bu baax a baax. Waaw, Abdou Waxal, di ci woo Diofior yëpp. Waaw, di sant fépp si séeréer nekk rek, maa ngi lay woo ci combat bi, nga ne nga ñëw jàpp ci, ñu defaral gan gi bagage, dem ci leneen quoi. Waaw, ñi nekk ci kaso yëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen Waaw, liberté. Waaw, am na suñu benn frère boo xam ne ci diaspora bi la nekk, mais dafa nekk ci xat-xat, ñu gën koo xam ci Xaadim Mbakke Thiaré contreur. Waaw, moom mu ngi Espagne, di wax waa Espagne yi nekkee foofu rek. Waaw, képp lépp lu ci waay mën ci gëstoog jàpp rek. Waaw, ndax affaire bi mu ngi bëgg a yàgg te doo xam. Waaw, te sa dëkk bokkul ak dëkk feneen. Waaw, ñu ngi koy bàyyee xel bu baax ak képp fépp fu waa doomu Dionewar nekk ci xat-xat, ñu ngi lay ñaanal, muy suñu frères yi nga xam ne ñu ngi ci prison yi Maroc. Waaw, xam nga rek yow yaa ma gën a xam suñu dëkk yi moom, naar yi tamit ak yooyu noonu daal. Waaw, mais waa diaspora yi ñi ci yàgg, suñu moodu moodu yu mag yi ak ñi nga xam ne comme ay Assane Diouf, am nañ bu leen ndomal tànk bu leen Yàlla teg, ñu ngi ñaan ñu gëstu suñu frères yooyu nga xam ne ñii ñu ngi ci prison yi Maroc ndax bëggoon jàll Espagne. Kii di Xaadim, ndogal dem na ko Espagne, caabi féete ko ginnaaw, ñu bëri xamuñu ci lan la nekk ak fu mu nekk. Ñu ngi ñaan daal luñ ci waay mën ñu mën ko. Waaw, di ñaanal ñëpp daal, képp ku tawat rek Yàlla fëgal la. Ñi dem Màkka, Yàlla na liñ fay ñaan yëpp. Waaye waaw, sama benn maam boo xam ne sama làmb ji ndeysaan noonu laa ko ci nammee. Waaw, muy Famamut pa boo xam ne day jàpp ci sama làmb parce que da ciy sonn. Waaw, fépp fu mu dugg rek da leen di fàttali may leen diw ñaan, dafa war a bëri nangam. Ren ji nag dafa dem penku, ñu ngi koy ñaanal lépp lu mu fa ñaan rek Yàlla nangu ko. Ak képp koo xam ne rek jóge nga ci île yi, jóge nga Sénégal dem Màkka, la nga fay ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaw, ñun ñëpp Yàlla defal ñu xeewal ba ñu yóbbu suñu waajur yi di fa demal suñu bopp. Waaw, defal ko bépp jullit. Waaw, suñu mbokk chrétiens yi, waaw, ñu ngi leen di masawu coono ci Popenguine bii ñu jógee. Waaw, di leen wax ne lépp lu ñu fa ñaan rek muy jàmmi réew mi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaw, dëgëral seen taxawaay, muy ay nit yu baax, ay nit yu jàmbure ci réew mi. Waaw, Sénégal daal jàmm fi xej, Yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, kontaan ci yéen bu baax a baax. Waaw, di nuyu sama yaay bi ci kër gi, Naamar Yaama Diène, di nuyu sama yumpaañ yi nga xam ne Idi Gaañ, ah waaw, togg yi ñooy def lépp. Waaw, ñoo may dundal, ñooy def lépp, muy Faat Xadi, muy Fatoumata, waaw, muy Maam Jaara ak képp ku nekk ci kër yi, sama nijaay yi, ñoom As ak ñoom Caa, ñoom Madi. Waaw, di nuyu sama rakk ji fi nekk, Mohamed, nga xam ne daanaka moo yor communication bi, moo yor lépp. Waaw, di nuyu sama boy yi may àndal guddeeg bëccëg, ñuy sonn ci man, lu ko dalee ci Pape bu Poutine, waaw, wàcc ci Amet, Ndaamali Robel, Mara, sama coach bi. Waaw, muy ànd boo xam ne daal Yàlla nañ ci cat seexlu. Waaw, ànd boo xam ne sama boy fi nekk yëpp yor ay compte TikTok, mooy lës bu ndaw ak, waaw, mafia is bu ndaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Waaw, di leen wax nag feu de joie bi le 5 la, vendredi le 5, veille combat bi fii ci rond point 54. Di woo booy yi nii, ñoom Bamba, booy 12 yeeg 11 yi. Waaw, di woo mafia sans loi bi nekk arrêt 75 quartier Ndiago, di woo waa excellence yëpp. Waaw, Prince Séeréer, is bu ndaw, Michel Fall. Waaw, di woo tamit, damaa fàtte woon suñu kii homme de tenue yi nekk Dionewar. Suñu homme de tenue yi, dama bëgg ñu dugal seen loxo bu baax ci sama làmb ji. Di ci woo commandant Souleymane Thior, di ko teg ci loxoom. Waaw, ak fépp homme de tenue yi nekk ak postier yi ñi liggéey poste boobu moom, sama loxo nijaay laa koy teg, Toxo Fodé ak sama nijaay Seexu Njaay. Waaw, nañ na ci postier yi jàpp ngir Yàlla, ñu ñëw jëndal ñu booy billet yi, booy mën a dem stade daal. Waaw, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, waaw.
Comme ni nga ko waxee sax, Souleymane, dafa am champion boo xam ne dafa bokkoon ci li simple, waaye ay at a ngi nii gisuñu ko, xamuñ si lu mu nekk. Tamit ñu ngi koy ñaan, bu dee tawat la, Yàlla suñu borom teggil ko ko ba mu ñëwaat. Lambu simple namm nañ ko, askanu séeréer namm nañ ko, muy Ngal Jonn. Non, Ngal Jonn, damaa toog démb dugg spécial di seetaan Ngal Jonn, sama yaram daw. Ngal Jonn Iba Mar, Ngal Jonn arène Adrien Senghor, Ngal Jonn terrain gal gi, Ngal Jonn Mbuur. Ngal Jonn bëgg nañ mu xam si lan la nekk. Bu dee tawat la, Yàlla suñu borom teggil ko ko ba mu dellu si waat. Li simple namm nañ Ngal Jonn bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku si mel ni Ngal Jonn, booy moroon bu ndimaag, gaan joofaan, Ibou Senghor, ñooñu ay champion la yoo xam ne amul lu ñu deful ci li simple. Dañoo bëgg ñu ñëwaat. Sele raaroon na ba mu yàgg mu ñëwaat moom booy seen. Kon gars yi yooyu namm nañ leen, waaye Ngal Jonn daal mention spéciale, dañoo bëgg mu ñëwaat moom Ngal Jonn, ndax am na fi place, am na fi lépp. Sa xëy na nekkul mag, xale la. Ñi fi nekk ñëpp moom Ngal ñoo Ngal Jonn, bu leen bu ñu magul Ngal, Ngal magu leen. Kon Ngal Jonn foo munti nekk, gars yi namm nañ nga ñëwaat. Ambiance Ngal Jonn, Ngal mu dugg ci biir géew di gas, jar na ay milliards moom Ngal Jonn. Gars yi daal ñu ngi koy lancer appel mu ñëw, at su lu munti nekk tamit na ñëwaat, xam ne moom bokk na ci li simple. Grand Bañi Kal mu Nduur, ñu ko grand akal, kooku nee naa li mu def ci li simple dina néew Brosse El Bandi def ko. Poussière laax nag ba poids lourd dina néew Brosse def ko. Kon grand Bañ tamit, gars yi bëgg nañ mu ñëwaat moom tamit, gars yi gestuwaat ko ci lutte avec frappe.
Ku si mel ni Gane Diofane tamit, gars yi war nañu ko gëstu si avec frappe. Ku si mel ni Toubacouta Buuru Saloum, El Hadj Ndiaye. Dañoo bëgg promoteur yi ñu gëstul ñu mbëru simple yi, xam ne ay champion lañ, ay ndaanaan lañ, dañuy mobiliser, dañuy ambiance, dañuy fecc mu neex te duñ tardeel amateur. Gars yi nañu leen gëstuwaat bu baax a baax a baax a baax, di bëggewaat ñëpp, di ziaraat ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Ku luum rek ñu ngi lay bëgg nga ne.
Moo fàtte suñu ancien gloire yi, ancien gloire yi Dionewar yi. Waaw, muy école de lutte Dionewar, moo xam ne groupe boo xam ne ay sportif a fa nekk ak ay amateur, ay ancien mbër, di ci jiital président bi, waaw, suñu nijaay Lamine Senghor, magam lañ ma tuddee, Bira Dieye, ñu ngi koy woo. Waaw, di wax ancien gloire yëpp, waaw, daqoo day naam toog noonu rek, combat fa ne combat nuun a ref, envoyé ma nuun a vidéo ke nu war ina teen rek, fi'anaan ma nuun, daqoodaam toog nuun, coɗa nuun no ten, ɓaato doxna nuun i xooyes, muy ñi fa nekk ñëpp, képp ku mës a nekk ancien gloire wala amateur nekk Dionewar rek. Waaw, lu ko dalee ci ñoom Baaxa Albert, waaw, Lamine Mayane, Mar Fang, Abdourahmane Thior, waaw, bu ay waay, bu Wasemu ak gaa yëpp daal, di woo ànd ñi may àndal nag, Seeku Caare, nga xam ne ñoo may andi sama làmb, nekk ñoo xam ne mën nañ laa jur, am yitte di ko bàyyi, di sonn ci yow. Waaw, muy sama nijaay Seeku Caare, maa ngi koy sant di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, kuy sonn ci sama làmb la. Waaw, day sonn pour sama ma am combat rek, fu ne lay woote. Bu ma amee combat, du yem ci woote, mais day ànd ak man dugg ci àll bi, bàyyi lépp lu muy def, fu ne mu yóbbu ma fa. Waaw, ñi may booleel tam, may liggéey ak ñu may liggéeyal, maa ngi leen di sant, lu ko mel ni Ablaye Sène, di sant waa Diouroup Ndoundour yëpp, lu ko mel ni Ernest, di sant waa Ngoye Pofine, waa Ñeles, ci Madou Ñeles, ak fi mu fépp, képp koo xam ne rek ba daa si laame ci dem fa Seeku mu ngi may booleeg yow, maa ngi lay woo ci combat bi, di la sant. Waaw, di sant sama benn maam bu ñàkk njëriñ nag, Doudou Mbaj. Waaw, moom rek ay tiit. Waaw, ñi ma dar yëpp moom rek moo ciy tiit, moom la fit bi di gis may bëre muy lox, moom rek a koy def te nekkoon mbër tapeta tax yegg siwul ci arène bi. Waaw, di woowaat gaa yëpp. Waaw, ñi may àndal Dionewar tam, ñi may àndal Ñoojoor, muy Saalum Manga Badaas. Waaw, muy koo xam ne sama carrière 2016 ba léegi, 2016 bañ xamante ba léegi la may gëmloo ne da ngay nekk mbër. Boobu munagumaa jël gorolia wala ci lay yem mbokk. Waaw, ñuy nekk ay mbër, ñuy tase di campagne andoo Palmarin di napp. Waaw, may ànd ak ñoom entraînement, di fowantoo bëre, mu may gëmloo ne force da ngay bëre, da ngay nekk mbër ba boo ko gëmee ba tey jii nii. Waaw, moom lay àndal, mu ñoom Mamadi Ndiaye Bucc ak képp waa Ñoojoor yëpp daal, ñi nga xam ne ñu ngi jàpp sama làmb bu baax, maa ngi leen di woo. Sama nijaay ya fa nekk, ñoom Xadama Thiaré, Omar Mambay, Père Lamine ak ñëpp ñi nga xam ne Ñoojoor lañ dëkk rek, di jàpp ci sama combat, muy ñu feeñ ak ñu ñëbb, ndax xam naa ne waa Ñoojoor yi ciy jàpp te feeñuñu ñoo ëpp foofu ñi ciy jàpp ñi nga xam ne xam naa leen, ndax loolu man bir na ma, leer na ma. Waaw, mais comme sama nijaay ni mu koy waxee rek, nee na bisu combat ba yàlla na doon, yàlla nañ nekk ñi Yàlla war a nangu seen ñaan. Waaw, loolu ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, xam ne sport la tamit, mais lépp lu ci war daal ñu ngi koy def. Di woo ñëpp, di leen sant bu baax, waaw, ci perte de temps beeg lépp, di sant sa waay yi nga àndal nii, waaw, Souleymane. Waaw, di leen ñaanal rek affaire bi dem ba nekk ay télé. Waaw, mu dem ba toll fi Canal Plus toll wala mu romb ko. Waaw, ndax coono bi mu yéen a ngi ci ngëm-ngëm beeg lépp daal. Jaajëf Idi.
Souleymane, kii dañoo ñëwoon gàmmu, ñuy gàmmu si reer ba pare, mu yoxosu dem finalu. Xam nga ne loolu sa gàmmu moo ko indi woon, mu bàyyi fa sëñ bi dem finalu ji. Non, kii.
Di ko nuyu, waaw, Oustaz Barham. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, Oustaz Barham, Abdou Barham Diouf, di nuyu taalibeem yëpp, di leen woowaat ci combat bi, waa Goudiry, waa Kaffrine, gàmmuwaat ba waa Gandiaye. Waaw, ñëpp ñëpp, Oustaz Barham daal, fépp fu taalibeem nekk, taalibe Baye Wilane nekk fa, ñu ngi lay woo. Waaw, seen mbër maa ngi nii, noonu la demee nag, Idi.
Xalil mi ngi noonu, Souleymane, di bëggaat ñëpp, di ziaraat ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Kon tout droit lay doon ba fayil nañ dem.